Mbokk yi, di leen nuyu bu baax a baax, amati ret mbégte ci ni ngeen di ànd ak ñun bis bu nekk ci seen fait divers yi nga xamante ni dañ leen koy toppal bis bu nekk. Tey nag ñu war a ñëw ak yéen ci benn itam nag ji jàngat wala benn gëstu ci li nga xamante ni, mbokk yi, fan yi xew na ci diwaanu Thiès kaay, ci quartier Darou Salaam, ñeel benn soxna bu nga xamante ni moom daanaka dafa doon daan doole, ndax nag ab mareyeur la. Mooy ñooñu nga xamante ni ndeysaan dañuy dem di jaayi jën ak yooyu. Moom nag di woyo ki turu Ndumbe, waaye daal mu daal di faatu ci ay circonstances yu doy waar. Ndax fi mbir mi njëkkee moo di moom ku ne xam na ni, wala ku ne xam na ni jigéen ñi ñoom dañuy am pas-pas ba guddi gu jot daanaka 5 heures du matin la ñuy yeewu jëm 6 heures du matin, ngir lan? Daal di itam daal fexe takk seen ndigg dem daani seen doole. Am na ci sax ñu nga xamante ni yenn saay seeni ay borom kër ñoo leen doon gunge. Ñenn ñi itam nag yenn saay mën nañu wax ni que sax ñoom seeni ay itam nag mag ñu leen di gunge wala seeni ay rëkk ay rakk. Waaye nag moom soxna si di ki turu Ndumbe bi nga xamante ni daal mbir mi di am wujjëm la àndaloon. Ndax ñoom ñaar peut-être seen complicité tolloon na foofu, ndax sax ku nekk daal da ngaa jàppe woon sa moroom mag, keneen ki jàppee sa moroom rakk. Affinité yooyu nag moo dem ba nga xamante ni moom soxna si nga xamante ni dafay jaay jën di Ndumbe, buy dem di liggéey heure yooyu di 5 heures du matin wala dara, dafa daan woo wujjëm pour mu gunge ko ba mu xaw a sori, jël oto mën a dem liggéey, wujjëm daal di dellu si. Waaye nag ak insécurité bu nga xamante ni nemmeeku nañ ko, rawatina sax ca gox goxaat yooyu di Daaru Salaam. Daaru Salaam nag nekk na ab koñ bu nga xamante ni xam nañ ni que dafa bëri ay ruq-ruqaat, dafa nekk itam daal ab quartier populaire. Mu nekk nag itam daal quartier bu nga xamante ni nag yenn saa yi dañ fay gis bu baax a baax lii di phénomène agression yi fees fa dell, bëri fa lool. Ci noonu nag moom soxna si daal bi mu àndeek wujjam, ñu jékki-jékki rek gis ñaari xale yu góor jóge de nulle part, yor seeni ngànnaay, maanaam seen jaasi lañu yoroon. Ci noonu nag la ñu attaqué woo soxna si. Peut-être nag xam naa ne dañ koo xam, ndax xam nga tey jii ay agresseur buñ la toppee rek dafa fekk ni rek dañoo xam ni que kat yow mii am nga lu nga yor. Te sax li ñu jot ci ay xibaar moo di nag moom soxna si nag yenn saay sax doon na génn ak xaalis, ndax yenn saay xaalis boobu ci li ñu jot ci xibaar yi moom la daan yóbbu bu demee nag jënd ci mën a def commerce am, di jaay ak a jëndaat la nga xamante ni moom moo di lii di jën yeeg yooyu. Mais quand même jour boobu noonu nga xamante ni ñu ngi leen doon agressé, soxna si yorul woon xaalis, amaana peut-être daf ko maanaam am fu mu ko joxee ba pare, mais téléphone dong la yoroon. Ci noonu nag la agresseur bi daal di génnee jaaseem, attaqué wu leen, bëgg itam nag coûte que coûte rek ñu daal di génnee la nga xamante ni moom la ñu yor. Mel ni sax ku ko laaj na ko jox ma xaalis bi. Mais xam nga am na jigéen ñoo xamante ni ay jàmbaar lañu, am na jigéen ñoo xamante ni dañuy itam nag maanaam riposter lu mu metti metti metti. Mais tamit nag yenn saa yi noonu itam nag lay amee ñu nga xamante ni yenn saa yi dañuy am tiitaange. Ci noonu nag wujjëm bi itam nag doon woote wallu. Foofu tamit am na benn sew-sew bu fa nekk, ndax xam nga ngay woote wallu di dugg ci kër ñu dàq la bu max la. Ñooñ tamit daal yaakaar naa bu dul woon ni mu xawee jànnaxe bu xamee kër googu nag war nañ ci mën a defaat ay gëstu la moo tax ñu dàq ko buux ko. Ndax xam nga non assistance à une personne en danger, loolu nag franchement yoon daf ko tere, ndax ku nekk ki danger da nga ko war a wallu. Instant boobu nag fekk na agresseurs yi ñu ngi xeex ak soxna si muy Ndumbe moomu daal di génne àdduna tey jii. Ci lañ ko daal di dóor nag ay jaasi, dóor ko jaasi mu xeex ak ñoom, mais heureusement nag yóbbuñ ci moom xaalis, mais ñu donte sax jot nañ yóbbu ci moom téléphone. Xam naa nag peut-être nag ñoom dañoo xàmmee woon def ko du ñaawteef yooyu. Ci noonu soxna si ñëw këram, ñu jàpp ko yóbbu ko hôpital. Hôpital biñ ko yóbbu nag wax dëgg fa yàlla am na itam tamit nag ay rapprochement yu nga xamante ne nag yu bari ñu ngi koy def ci ñoom. Ndax tey jii koo xamante ni dafa am ay gaañu gaañu, dañ ko dóor ay jaasi, mais il fallait que nag mu am ay rajo, ñu def ay scanner, def ay analyse, xool kii ba xam lan moo ko dal am déet. Mais bu ñu sukkandikoo daal ci kàddu ya nga xamante ni tey jii jëkkëru soxna si yëkkati na ko daal, nee na moom daal ñoom dem nañu ñu xool soxna si, jox ko ay garab ne ko mu ñibbi.
Est-ce que tey jii nii suñu kër docteur yi situation yu mel noonu dafa fréquent, wala itam nag bis boobu dañoo dem tombeek ak ñu nga xamante ni peut-être nag ñooñu xam naa ni mënuñu? Waaye daal lu ci mënti am nag, nañu jàpp ni que moom soxna si nag faatoon daal, négligence tamit ci la bokk. Ndax kër docteur nga xamante ni tey jii ñoom ñoo war a faj ki nga xamante ni moo feebar. Ndax xam nga agression dafa garaaw. Yenn saa yi nit ki mën nañ ko dóor jaas yi, du génn ci biti, waaye nag ci biir yaram bi mën na tëccu. Lool nag jàpp soxna si ba mu jékki-jékki commencé neewi, mi neewi di neewi di neewi ba ni Yàlla ñëwee ak dogalam. Mais nag moom boroom këram li mu xam ne rek moo di ñoom li ñu waroon def def nañ ko. Ndax sa devoir moo di yow mi nga xamante ni xamoo dara ci wàllum paj, am nga malade, mais boo ko yóbbee hôpital, mais nañ ko yóbbu fa nga xamante ni fa lañ ko war a yóbbu, ñu gëstu dossier, maanaam kii dossier médical am, def scanner, def rajo, xool ba xam amul fu damm, ba xam amul hémorragie, ba xam amul, ba xam amul, ba xam amul, ba ñu def bilan général, xam ni kat kii yaramam ji kat, est-ce que li ko dal ni maanaam baax na ñu bàyyi ko mu ñibbi wala dañ koy téye. Bu dee dañ koy internet, ñu internet ko, ndax nag itam loolu mooy rôle hôpital. Mais ci cas bii nii moom Ndoumbé nee nañu bi ñu ko yóbbee hôpital daal yàggu fa dara, ñu xool ko, defaluñ ko rajo, defaluñ ko scanner, defaluñ ko dara lu nga xamante ni daal te jikat dina dalal xelu malade, mais dañ ko bàyyi mu ñibbi. Kon bu ñu déggee li mbokk yi, kon ñaata nit ñooy am ay jafe-jafe ci biir hôpital jaare fa génn àdduna, ñu jàpp ni ndogal Yàlla la. D'accord, ndogal Yàlla mu ngi ci, mais nañu wax ni itam daal négligence médicale mi ngi ci, négligence itam mi ngi ci, ndax am na nu ñu waroon toppatooyee boromam. Peut-être buñ ko defee scanner, def rajo, dinañ xam kii kat ba xam yaram bi laaj na tabax wala yaram bi laaj na suivi wala yaram bi dafa tëccu, lépp lu ci war ñu def ko ci. Mais loolu lépp amul. Ñu àggu hôpital, ñu xool ko mu ñibbi, donte nag mi ngi doon suuxaale ak mititam, waaye daal mi ngi doon onk ak moom. Mais comme nga nag hôpital moo la génnee laa yow mu mën a tokki dara. Ci noonu nag daal nee nañu la jékki-jékki di neewi ba dimanche passé, waxtaan ak fa mu doon waxtaanee ak waa këram, jékki-jékki daanu jaaree fa daal di faatu. Ñu def autopsie, xam ni kat moom mi daal amoon na hémorragie interne. Kon loolu mbokk yi nekk na itam daal benn ci ay ponk yu nga xamante ni moom moo daal di faat soxna si nga xamante ni moom moo di Ndumbe. Mbokk yi, ci beneen ponk bi itam nag, ku ne xam na ni agression moom bu amee dafay baax police def liggéeyam, dafay baax yoon ibbi ci ab l'enquête, surtout nag ab agression bu nga xamante ni daal finalement dafa dem ba jur bakkanu doomu aadama daal di ciy loru. Ndax nag fu bakkanu doomu aadama itam daal rote daal dafay jot sëkk ña nga xamante ni ñoo nag kilifa yi ibbi ci ab l'enquête bu yaatu, ngir nag ñu mën a xool bu baax a baax a baax a baax a baax yan piste la ñuy jaar ngir jàpp ña nga xamante ni ñoom ñoo def ñaawteef yooyu mbokk yi. Ci noonu bi enquête bi ibbee, am na ku nga xamante ni jamono bii teg nañ ko loxo ci Thiès. Kon jàpp leen ni que ci jamono bii nga xamante ni maa ngi wax ak yéen daal, jàpp leen ni que nag am na ci kenn koo xamante ni jàpp nañ ko, te kooku bokk na ci gang bu nga xamante ni ñoom ñoo daal di àgg ci kaw soxna si, agressé ko ba tey jii nii mu daal di faatu. Gang boobu ñaata lañu? Moo ñaar lañu, moo ñett lañu, mbaa ñeent lañu? Enquête bi dina ko wone. Donte nag moom waa ji nangoogul woon waxagum benn tur ci ñi nga xamante ni ñoom lay àndal, waaye njort nañu ko daal moom présumé agresseur bi moom la, présumé meurtrier bi moom la. Waaye daal xam nga nag enquête yenn saay moom mooy xuusani, enquête moom mooy wane yenn nii. Ndax sànq itam nag ci sama wax ci biir wax naa leen ni que ndax amaana sax moom waa ji dañ koo daal di xàmmee, ndax bu ngeen dégloo ci itam nag ya nga xamante ni moom moo weesu wujju ka nga xamante ni wujju waa ji wala wujju femme bi, wax na ni que sax waa ji dafa mel ni ku nga xamante ni nag daf leen daal di xàmmee lool. Mais lu ci mënti am nag, mbir mi jamono bi mu ngi ci loxo yoon. Waaye daal lu ci mënti am, bi mbir mi amee ba tey, askan wa nga xamante ni ñoom ñoo dëkk foofee ne ca diwaanu Daaru Salaam daal, li ñu bëgg rek moo di ñu gën leen jàppale ca agression yi. Mbokk yi, fan yi Cees kaay agression yi bëri na fi lool, ndax récemment itam nag ci diwaanu Medina Fall am na ku ñu fa jàpp ci mbirum agression, xaw tuut askan wi daal di koy taal. Lépp rek li ko waral moo di Maanaam defkatu ñaawteef yi nga xamante ne dañuy xëy un bon jour yor seen ngànnaay daal di gaañ nit ñi. Kon daal mbokk yi, jàpp ni que nag cas bi nga xamante ni moom moo di kaaw soxna si di Ndumbe fii la toll. Dinañ ci itam nag xuusandi ba leneen lu ci beesaat incha allah. Mbokk yi, ñu ànd ko ak yéen ci Thiès Info. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.